Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com. Ñu ngi toog ak jëmm ji di Cheikh Baye Al Khayri. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu ràññee ko bu baax fii ci Infos Rewmi. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokku internetu Infos Rewmi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Yaa himmata cheikhi uhdir lana bi hadha al mahdari wal taatifi bi nadratin tati lana bi zafar. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yi yëpp fu ñu mën a nekk Sénégal ak ci Afrika ak ci diaspora bi yëpp, ci Amérique ak ci France, partout dans le monde. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, den wax seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Al Khayri borom basmala dellu si waan ak yéen.
Cheikh Baye Al Khayri, tey li ñu bëgg a waxtaane bokk na ci mbirum lasraar, di mbirum seet. Am na ci ay façon seet yu baree bare sax buñ ko limee, parce que nit ñi dañuy bëgg bala ñoo ñaanlu ak bala ñoo dugg ci dara dara ñu xool ba pare. Am na ñoom sax dañuy xool seeni mbir te duñ ñaanlu. Léegi nag jafe na trop nga gis koo xam ne si tey dina la mën a wax dëgg-dëgg ay xibaar yoo xam ne si moo nekk ci yow, wala xibaar yoo xam ne si accès gut, wala loo xam ne si passé na.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Seet moom bari na ay façon comme ni nga ko waxee, waaye bi ci gën mooy listixaara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, ñun moom la ñuy def. Waaye incha Allah képp kuñ ko defal, lépp luñ la ci wax, boo ko defee di nga am yokkute. Bu fekkee yokkute nga bëgg, fekkee musluwaay nga bëgg tam, yi ñu la digal boo ko defee ci wàllu sarax ak wàllu cangat, Yàlla dina la dimbale. Ak yi ñu la digal ci wàllu ñaan, ci wàllu kurus, boo ko defee di nga ci gis réussite. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbokk yaa ngi ñooy woo fu nekk di ñu wan ne jëflante bi ñu jëflante ak ñoom, li ñu leen wax ci ay sarax ak ci seet yëpp, bi ñu ko defee ak ay cangat, gis nañ ci seen bopp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Ma mën naa xam ban façon seet ngay seet, ndax seet yi dafa bari façon. Comme ni ma koy laaj ñëpp rek, am na ñuy seete ci kurus, ñii di seete ci suuf ramlu, ñii di listixaar tëdd guddi fanaanoo leen, lu ci nekk ak nit ñi nañ seete. Ban façon seet ngay seet?
Waaw, seet moom, seet yu bari maîtriser naa ko, maa ngi ci sant Yàlla. Waaye daal listixaar laay def, dama koy fanaanoo, incha Allah su ma xëyee jox la résultat yi, incha Allah taala.
Léegi bu fekkee lu mel ne comme ay takki sëy ak nit koo xam ne day bëgg ak nit ak soxna, bëgg koo takk, bëgg a xool mbiram, wala koo xam ne si day bëgg a tukki, bëgg a xool yoon yi dana baax du baax, ak bis boo xam ne si ci lay génn réew mi, ak koo xam ne si day ubbi place, wala muy sanc këram, wala muy jënd terrain, wala muy jënd oto, yooyu yëpp dafa jar xool. Ndax yaa ngi koy ban façon seet ci nga koy seet ci yooyu?
Waaw, yooyu yëpp moo xam kuy tukki la, wala ku bëgg a jënd kër, wala kuy jënd oto, wala ku bëgg a dugg ci soxna, wala ku bëgg a ut jëkkër ak yu demee noonu, ak kuy sanc lu mel ni société yëpp, buñ la xoolalee dañ la wax bis bi nga ko war a def, dañ la wax waxtu wi nga ko war a def, incha Allah taala.
Mais léeg-léeg am na ñoo xam ne si dañ lay réerantal ci biir seet gi, maanaam duñ la wax dara lu leer, da ngay mujj sax nga def rek li la sa xel may. Parce que lu mel ne comme mbirum soxna, takk soxna, léeg-léeg da ngay dem xoollu, kii ni la baax na, nga dem ci kii, kii ni la baaxut, nga dem ci kee, kii ni la baax na, nga demaat ci keneen, keneen ni la baaxut, nga xam ne da ngay mujj yow doo xam yooyu baax nag baaxu yooyu ban moo ciy dëgg.
Waaw, ala kulli haalin, ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. Yonent bi nee na xam-xam bu nekk xam ko moo gën réeree ko. Alquran nee na wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Xam-xam bu nekk am na xam-xam bu ko féetee kaw. Seet yu bari am na si yu bari yu uute, waaye am na ci yu wér. Ñun na ñu ngi sant Yàlla, seet bi ñu yore mooy seet bi gën a wér. Xam ne buñ la ko waxee, boo ko defee, bu dee jabar la, boo ko takkee da nga ci gis résultat bu baax. Bu dee jëkkër la, boo ci duggee di nga ci am lu baax. Bu dee société, boo ci duggee di nga ci am lu baax. Bu dee liggéey la, boo ci duggee di nga ci am lu baax. Lépp loo xam ne daal moo taxoon nga ñuy seetloo bañ seetal la ba wax la ko, soo ko defee niñ la ko waxee, incha Allah taala di nga ci am natija bu baax a baax.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne da cee dugg ba pare mu ami gàllankoor, mu bëgg cee génnaat, wala mu bëgg bu fekkee gaafa ci nekkoon wala xeet yooyu mu toj ko, kooku yenn ñaan ci nga ko mën a def?
Waaw, koo xam ne nag moom daa jiitu fekk duggoon na ci mbir ba pare, mbir ma am gaaf, mu bëgg ñu defal ko ci ñaan, kooku tam am na ñaan spécial boo xam ne moom lañ ciy def. Buñ ko defee, Yàlla dina ko dabaatalal lépp loo xam ne moom la ci bëggoon dina ko am, incha Allah.
Bu fekkee jigéen la, ndax bu am gaaf mën ngaa toj gaafam?
Waaw, jigéen bu am gaaf am na ay laay yu ñuy bind ak ay secret yu ñuy def, incha Allah gaaf bi dafay toj. Bu dee góor itam kazalika naka noonu, bu dee place la, bu dee waruwaay la ak lu manti doon, am na secret boo xam ne bu ñu ko defee gaaf bi day dañ, incha Allah.
Léegi da ngay gis ku yor lu mel ne oto, jënd ko, mais day mel ne cat da ko ci jiitu, maanaam day faral di paan lu baree bari wala mu ciy def soog, xeet yu mel noonu.
Waaw, cat moom nekk na mbir mu doy waar moo xam ne nit ku nekk war nga ko muslu, ndax dafa taqoo ak doomu aadama bi te mucc si yombul.
Moo tax ñaan lu daal jamono bu nekk lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adduwaa muqul ibaada, ñaan mu ngi mel ni cerveau ci nit ki. Nee na ñaan tam mooy ngànnaayu jullit bi. Waaw, nee na nag al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, maanaam fagaru moo gën faju. Loolu moo tax ba incha allah taala képp koo xam ne jot nañoo jokkoo ak yow, buñ la defalee ay ñaan ci wàllu cat ak wàllu musluwaay, liggéey bu bon ak bët bu aay ak làmmiñ bu aay, pexe noonu yépp, incha allah Yàlla dina la ci musal te Yàlla dina la ubbi, di nga am wërsëg, di nga am bayre, incha allah.
Mais tey lu jëm ci mbirum ay comme kër nga xam ne si dafa jënd këram gu bees wala mu jënd oto bu bees, bañ cat jiitu ko ci, ndax am na ay gàllaaj yoo xam ne si boo ko ci defaloon tey day dox ci loolu nga xam ne kenn duutu ko ci mën a catu wala mu yàqal.
Ala kulli xaalin, lépp yonent bi nee na inna li kulli daa in dawaa, bépp jàngoro rek am na lu koy faj, am na lu koy saafara. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila, ku xam-xam na, ku xamul xamul. Waaye daal képp ku jokkoo ak ñun incha allah taala ci wàllu ñaan, ñaan daal mën na lu nekk incha allah. Lépp loo bëgg ci wàllu xiiwal, wàllu wërsëg, wàllu naataange, dañ lay ñaanal Yàlla ba Yàlla defal la ko. Lépp loo ragal, lépp looy muslu, incha allah dinañ la dimbale, ñaanal la Yàlla ba Yàlla musal la ci. Ala kulli haal.
Macha allah, Cheikh Bal Khayri, foofu lay tàbbee ci mbirum nopp. Nopp nag moom daanaka dafa yaatu ba nga ni li mu doon nit ñi dañ koy yittewoo, mu doon loo xam ne si soxal na nit ñi, mais jafe na pour nga gis sëriñ dëgg-dëgg wala lasraarkat bu ko mën dëgg, xaw na jafe. Moo xam diggante nit ak jëkkëram, moo xam loo xam ne si li ñuy tudde tàggat nit ak patron wala nit ak ki koy liggéeyloo, yooyu yëpp day jëm ci mbir yu mel noonu. Ndax am nga fi noob yoo xam ne si tey ku yittewoo yooyu rek mën nga ko cee defal bu gaaw te day jàpp?
Xam nga alxuraan bàyyiwul dara. Yàlla nee na maa farat naa fil kitaab min shay, téere bi bàyyiwul dara. Bépp xeetu noob wala xeetu ubbeeku am na ci alxuraan te Yàlla xamal nañu ko. Te incha allah taala képp kuñ ko defal, ñi ñu ko defal ñëpp gis nañ ci résultat yu baax. Moo tax ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sawar. Képp koo xam ne ñaan nga ñu ci, incha allah buñ la ci defalee, Yàlla dina la defal réussite bu baax a baax, incha allah.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne da doon sëy ak nit ba mu yàgg seen diggante am problème wala diggante bi sax tas te doyalut, mën na doon góor gi wala doon jigéen gi, kooku ban façon liggéey nga koy liggéeyal ba mu jotaat ci soxnaam si wala mu jotaat ci jëkkëram?
Waaw, kooku buñ xoolee def listixaara ba gis na kii seen diggante baax na, parce que am na jigéen ñoo xam ne Yàlla day bind seen biddiw dinañ am ñaari jëkkër. Am na ñoo xam ne Yàlla day bind si ñoom dinañ am ñetti jëkkër. Waaye ala kulli xaalin am na si ñoo xam ne Yàlla day bind si ñoom ne seen jëkkër dina am koo xam ne dafay ñoom jigéen bi ñoo koy suul, day génn àdduna. Yooyu yëpp buñ ko xoolee ba xam ne yow amul benn erreur wala benn danger bu ci nekk, mun nañ laa ñaanal Yàlla tam mu dellu si waat ci yow, incha allah.
Ah, kon jigéen boo xam ne Yàlla dafa bind ci moom mu nar a am ñaari jëkkër, kon tey ku ko takk moom mooy waral nga fase kook yu mel noonu.
Waaw, loolu tam dina koy waral, dinay waral nga fase ko, dinay waral boo ko fasewul tam faatu mën na la cee fekk, yal nañu ci Yàlla musal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye daal moo tax lépp looy dugg rek, yonent bi ne na nga ci def listixaara. Boo ci defee listixaara bañ gis ne kii am na gaax bu ne ci moom, ñu dindi ko depuis ca débutement ba, moo gën ngay dem ba ci biir nga ci am looy réccu.
Mais lan moo waral sëriñ si tey nopp bi ñuy nopp nit ñi yittewoo ko ñu leen koy defal, mais lu tax li ciy jàpp bëriwul? Tey daanaka 100 boo jël mën naa ni 90% yëpp day échec. Nit ñi dañuy weex lu dugal seen xaalis, mais dara affaire yi du réussir.
Waaw, noob dañ ko gën a mënante, dañ ko gën a xamante itam. Te noob feek demul ba jàpp dëgg, waruloo bàyyi noob bi. Da ngaa war di def xam-xam yi la Yàlla xamal ak secret yi la ci Yàlla xamal, di ko def ni nga ko war a defee. Bu dee lu ñuy wirde nga wirde ko, bu dee lu ñuy bind nga bind, lépp lu ñu ko war a def rek nga defee ko noonu ba noob gi jàpp, nga soog a arrêté liggéey bi. Mais boo ko defalee benn rek bàyyi ko mu dem, mu jàpp 2 fan, 3 fan, affaire bi dañaat wala du jàppante sax, loolu nekkul lu gën. Li gën mooy bépp liggéey da nga ko war a jox xàqam. Boo ko joxee xàqam rek, Yàlla dina la ci dimbale. Waaw.
Ci lu jëm ci loolu. Macha allah. Beneen bi mooy mbirum bayre. Bayre moom it nit ñi bokk na ci yi nga xam ne si dañ koo yittewoo. Kenn ku ci ne fànn nga ngay yëngu rek soxla nga ca bayre. Muy mbirum làmb ba soxla naa siiw, waykat ba soxla naa siiw, tëggkat ba soxla naa siiw, commerçant ba soxla naa siiw, ba ci jigéen ñi def salon yooyu yëpp, kenn ku ci nekk day bëgg demeen ba nga nekk rek nga nekk ca numéro 1, mooy nga siiw ca ba ñëpp ràññee la ci. Ndax yenn saa yi nga gis nit ñoo xam ne si li nekk xëy na dese nañ ko man, am na ku leen ko dàq fop, mais nit ñi ca kële la ñuy dem parce que moo siiw di wax turam, nga xam ne tey bu kooko taxawoon di jaay suuf sax day jar. Ndax yaa ngi fekk bayre bu baax?
Waaw, bayre am na solo ci lépp looy dugg.
Comme ni nga ko waxee, moo xam mborum làmb nga, moo xam commerçant nga, moo xam artiste nga, moo xam ci lépp loo yëngatu rek, dafa laaj nga am bayre. Bayre nag dafa war a ànd ak garantie. Képp kuy dugg ci mbir daal, boo ci duggee ak loxoy neen, di nga ci génn ak loxoy neen. Waaye boo ci duggee ak secret, secret bu mat, bu fort, bu am doole, bu ko defee Yàlla dina la dimbale. Loolu Yàlla dénk nañu ci ay mbir yu bëree bëri, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Bokkul ci bayre yi nga xam ne day dem ba mu yàgg mu ruus, comme nit ku siiwoon ba mu yàgg jékki-jékki kenn duut ko déggati. Boo ko laajtee ñu naan la wàjji kooku fu mu ne léegi.
Non, ñun suñ bayre amul loolu. Buñ la xasee defal rek, Yàlla day ànd ak yow, Yàlla da lay dimbale jamono bu nekk. Da ngay nekk ci temps bi, fi temps bi toll foofu ngay toll. Waaw.
Macha Allah. Te bayre bi moom boo ko defee, maanaam nit ñëpp dañ lay mbam. Day ànd ak kaaraange wala du ànd ak kaaraange?
Waaw, day ànd ak kaaraange. Am na ci yoo xam ne ci jaaru lañ koy def, nga takk ko. Day ànd ak kaaraange, ànd ak ubbeeku, ànd ak alal bu bari ak yokkute ak siiw. Am na ci yoo xam ne dañ koy def ci ndombo, ëwee ko ak deru gaynde. Soo ko takkee di ngay am alal, di ngay am kaaraange, di nga am bayre, di nga am nit ñi dañ lay bëgg jamono bu nekk, te loo yootu da nga koy jot, incha Allah taala.
Am na fi ay ndombay kaaraange yoo doon joxe, ndax mi ngi fi ba léegi?
Waaw, ndombo yi moom lu ma ci defar commande laay defar. Ñi may commandé, bu ñu ma commandé ma defaral leen. Moo tax ndombo yi jamono bu nekk day manqué. Waaw, jamono bu nekk daal day manqué.
Moom doonul looy defar di ko fi teg daal.
Non, du lu may defar di ko teg. Ñiy commandé rek, képp ku commandé ma defaral la. Ñiy commandé nag bëri nañ. Réew yëpp, kenn ku nekk Espagne, France, Amérique ba Sweden, Danemark, fu nekk gaa yaa ngi woote, maa ngi leen di defal. Macha Allah, ñu ngi ci gis ay résultats. Ñu sant Yàlla bu baax ci loolu.
Macha Allah. Beneen bi mooy suñu mbokk yi soxna yi nga xam ne des fois ndeysaan dañuy sëy ba pare duñ mën a am doom, wala ñi nga xam ne si sëyagun mais danoo bëgg jëkkër.
Waaw, ñi sëyagul te bëgg jëkkër tam, am na lu ñu leen di defal loo xam ne bu ñu leen ko defalee balaa yàgg rek di leen dégg alxayri. Kazaalika ñi nga xam ne tam dañoo bëgg soxna tam, am na loo xam ne bu ñu leen ko defalee balaa yàgg ñoom tam Yàlla dina leen may soxna su baax, incha Allah.
Ki toog lu yàgg moom te amul borom kër, maanaam tey boo ko defaloon secret bi, ban diir nga koy àppal pour mu dégg alxayri?
Waaw, ñun nag suñ mbir ñu ngi ko aj ci loxo Yàlla. Mën nañ laa defal tey nga dem sangoo ko léegi léegi am borom kër. Mën nañ la ko defal sax nga yore saafara bi di ko yóbbu avant nga yegg sa kër, ci barke ñaan yi nga am ci waxaale bu dëgër boo xam ne boo yeggee du yàgg nga am borom kër wala nga am soxna su baax. Moo tax daal mbir yi ci loxo Yàlla lañ ko teg, ndax Yàlla moom mooy faalu lima yurid, lu ko neex lay def. Te doole yëpp laa hawla wala quwwata illa billah, am na quwwata illaahi jamian, kàttan ak doole ak pexe yëpp ci loxo Yàlla nekk. Waaw.
Macha Allah. Beneen bi du ma wax ba jóg te tudduma ko, muy suñu mbokk yi nekk bitim réew, ñi di yittewoo ay kayit, ñi am xëy lan mënta am, ñi réew mi dëgër ci ñoom mënuñu am xaalis. Xaalis moom sax ñëpp a ko bëgg, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew, muy am xëy. Ñooñu nan ngay def ak ñoom?
Waaw, ñooñu nañ jël numéro bi rek comme ni ngeen koy defee ci bande annonce bi ci suuf. Incha Allah képp ku ci jokkoo ak ñun, bu dee alal nga bëgg, am nañ secret yoo xam ne képp ku ko sangoo ci at mi di nga am alal. Alal dina la ñëwee ci côté bu nekk. Waaw, alal dina la ñëwee côté bu nekk, waaye nag su boobaa bu ragal. Loolu la mooy secret yi nga xam ne jëlee nañ ko ci mag ñi, noonu lañu ko mag ñi waxee. Parce que alal mën na laa nekk di ñëwee comme taw, nga dem ba tiit ci sa bopp. Parce que alal, ku amul alal moom mën naa bañ a xam loolu, waaye boo demee ba alal commencé la ñëwal, da ngay toog fu nekk la alal di jógee di ñëw. Waaw, ci côté yëpp. Moo tax su boobaa nag da ngay ànd xam ne ñaan gi nangu na, nga xam ne secret bi wér na te ci mag ñi la jógee, nga continuer bañ a ragal.
Kon 2019 bi, 2020 bi ñuy dugg, ñu baal ma, kon nit ki mën na jël secret bi mu sangoo ko ci at mi.
Waaw, at mi moom képp ku ci xamante ak Cheikh Al Khayri mooy ubbeeku nga ci wàllu alal, incha Allah taala. Waaw.
Te lépp ci secret boobu lay Këyit yi nag, ñi nga xam ne dañoo bëgg ay këyit.
Te lépp ci secret boobu lay dox. Wàllu kayit ak lépp ak lépp, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que am nañ ñaan yoo xam ne buñ la ko defalee foog Yàlla dina la dimbale ala kulli xaalin. Te lépp alxuraan la, secret mag ñi la. Waaw.
Macha Allah. Beneen bi mooy ñi nga xam ne si dañoo tële nekk ci seen néegu sëy, muy ngóora, mu mel ne yaa ngi fekk ay sunguf yoo xam ne si yaa ngi ko daan joxe.
Waaw, sunguf yi traitement yi cherul. Képp koo xam ne nga am néew doole ci wàllu sëy, incha Allah buñ jokkoo ak yow dañ la dimbale ba nga xam ne li nga xam ne moom nga war sa diggante ak sa soxna, nga xam ne yonent bi sax digle na ko, insisté na ci, su boobaa Yàlla dina la ci dimbale bu baax a baax a baax. Parce que jigéen nag buñ la ko mayee, li ci lislaam wax, yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo. Dëkkal bi mooy nga utal ko kër gu mu nekk wala néeg bu mu nekk. Dëkkoo bi mooy Da ngaa war di sëy ak moom sëy boo xam ne nii dafay am satisfaction ci li ngeen di séq yéen ñaar, parce que loolu ci la ngirte di amee, ci la doom di amee. Waaye avant doom di am, il faut nag dafa am luy jiitu. Lay jiitu moo tax jigéen ñi di toog seen néegu sëy yi gannaaw bu dëkkal bi amee ak koddaay ak ya ca war ak suturaal baag mbaax gaag yaatu gaag itte baag muñ baag yépp. Waaye foog nga am ngóora boo xam ne ngóora bu dëgër lay doon. Loolu Yàlla may nañu ci ay secret yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo, incha Allah taala, di nga am satisfaction bu baax a baax.
Traitement bi lan lay doon? Bu dee sunguf la, ñaata sachet la? Wala bu dee ay pot la, pot yi ñaata la?
Waaw, sunguf bi léeg-léeg dañ la jox ñaari sachet, léeg-léeg ñu jox la ñetti sachet. Soo defee traitement yi, incha Allah taala, naturel la, Yàlla dina la dimbale bu baax a baax.
Te da koy génne, faj ko ba mu wér, doonul loo xam si da ngay heure boo bëggee sëy rek maq ci sunguf si wala naan.
Déedéet, sunguf si doo ci maq sax, da ngay jël sa verre rek, tàngal tuuti ndox def ci, boo amee sa tuuti lem def ci, même boo amul lem sax baax na, nga segg ko ba mu set nga naan, incha Allah taala, di ko def suba, di ko def ngoon, da ngay am kàttan ci wàllu sëy bu baax a baax a baax, te dalay yokk wér-gi-yaram, incha Allah taala.
Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waxtu yi mi ngi ñuy dab te bëgguñu mu yaatu, mu minute yi bari lool, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Maa ngi may suñ mbokk yi nekk bitim réew, nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nekk ci dëkki tubaab yi, incha Allah taala, nañ di wirde ayatul kursi sept fois wala 17 wala 70 wala 170. Ba tey itam mën nañ di liggéey yaa latif 129, moom tam baax na ci relation seen diggante ak tubaab yi. Maa ngi leen di may itam astaghfirullah, képp ku ko ci man, soo jullee wala guddi gu nekk nga def ko 1000 fois, bu dee am nga soxla bu taxaw, boo ko defee 7 fan, incha Allah Yàlla dina la dimbale. Loolu daal maa ngi leen koy may ak di ko may fépp fu waay mën a nekk ak képp ku ñuy seetaan. Yal na ci Yàlla def barke, mu nekk njëriñ ñeel ñu ñëpp. Jaay sidna Muhammad, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, tàppi xol yi, def jàmm ci àdduna bi yëpp. Yàlla may ñu Yàlla ci xol yi, may ñu alal bu bari ci loxo yi, may ñu wér-gu-yaram ak mujj gu rafet ak fan yu gudd, incha Allah taala, ak réussite ci projet yeeg yëpp, ci yëngatu yeeg dal yëpp, incha Allah taala. Ñu ngi ñaanal Info Réew mi tam, waa Info Réew maa ngi leen di ñaanal ñoom tam Yàlla dimbale leen, incha Allah. Waaw, mu salli ala sayyidina wa sallam. 77 la 109 56 15. Waaw, 77 109 56 15. Maa ngi dëkk Parcelles unité 20, côté Mandela ak ci côté Banque Atlantique bi, incha Allah taala, côté Dior daal, incha Allah.